Dama nekk bu ñuy waaj a ndogu, buñ tëjee wasifa rek yàkkal nga xool heure bi mu ko yàq. Moo tax ku mel ni moom jafe na. Nit da ngay ut soxna su sawar.
Papa, yow dangaa fàtte waxtaanoon nañ sànq de ba nga ne ma pour añ bi teel a pare ndax balaa ngay xiif.
Waaw nag ba ndogu waaye ndegit yow da ngaa
Cuun.
Kii.
Cuun.
Ak a sawar.
Bàyyi di tàccu pee di tàccu dës bi di bàyyi pee bi. Mosoo gis kuy jëlëb dës bés bu jot ngay tàccu di bàyyi pee bi. Kii bu sawaree yow nan nga mel yow?
Ak a sawar. Yow billaahi doo nit.
Waaw, xam man maa jaawale heure.
Waaw.
Man la, xam nga man damaa rapide nag ci togg.
Ak a njaxlaf.
Sama togg gaaw.
Billaahi.
Léegi papa.
Waaw.
Maa ngi leen di bàyyi ngeen yeggal seen waxtaan. De toute façon rek bu heure ndog bi jotee.
Waaw.
Nga def ma signe, maa ngi ci biir.
Jéena maa ngi ñëw.
Jeex na tàkk. Weeru koor gee metti.
Moom kay moom xanaa de dencaka nag ba.
Waaye Cuun, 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 Cuun.
Maa ngi dem ñëwaat.
Kenn du bàyyi ab pee di tàccu dës. Kii bu amul morom yow lan nga am kon yow kon lan nga am yow?
Yow kii li mu wax dala doyul.
Déedéet. Kii yow yaa ko raw. Ab añ la wax añ.
Ndogu la.
Déedéet. Cuun kañ ngay soppaku?
Xëy lii ndogu la.
Dama ne la kàkkatar sax léeg-léeg mu jub loo xam ne du nuroox moom faf ndax day sonn si lu mu jub nuroox moom. Yow li kañ ngay nuroox sa li nit ñi mel kañ nga koy mel Cuun?
Ndogu la de.
Waaye lii Cuun añ la nga ne ma ndog nga ne ma añ la, añ la togg añ.
Lii ndogu la ndogu.
Cuun lii añ la. Danga koy weddi. Weddi.
Ah.
Weddi.
Ndogu la nga ne ma du ndogu.
Waa jógal dem, demal, demal ndogu ji. 13h30. Demal ndogu ji.
Ah, ndogu la de.
Demal.
Gis nga boo jël ay mesures da nga koy jëlee si kii ku ñàkk fayda kii. Yaa ngi may dégg? Man ba nga may jëlee sama kër nee ma woon ne ay mesures koor moo fi andi woon te li ma waxoon yëpp gisuma si dara waaye bi ma ñëwee si kër gi am naa fi plus koor ak plus. Yaa ngi may dégg? Booy gérer gérer kii waaye pas man. Koor plus laay def man koor ak plus ndax dama fay gisaat leneen lu ma gënal. Waaw yow boo ñàkkee ful nga ànd ak moom.
Gis nga Cuun yow dikkam gis nga Cuun mii yebu ma man sama kër gi yaa may dégg du ma ko tabax di dugg si fi ñàkk fayda di ko si def tunga ne nag du tee ñuy natt si taala man dofuma jën a jàpp ma ba ñuy may fekk si ay mbedd di dab di ñand te doo ma ñàkkal fayda yow man dama sonn si yow te man damay bëgg sonn sax si jéggalu yu dul jeex dégg nga ma. Sama kër gi nag tabaxuma ko si ñi fi ñàkk fayda si kaw ba si suuf liggéeyum nday ko bàyyi moo tax ma tabax ko déew yaa may ñàkkal fayda di fi dugal ay jigéen di fat ku ne nga dugal ko fi man duma ko nangu tey duma ko nangu ëllëg si weeru koor gi. Maa la waxoon ne la bu dee man ngaa woor weeru koor gi yépp mën naa laa jéggal te Yàlla tax ngir weeru koor wu tedd wu màgg bi su dee manoo ko ndëkk nga fay ma sama xaalis te nga génn sama kër si biti.
Ko fulla.
Gis nga xaali yow li ñu waxtaane woon maax yow bañu mag si procédure boobu laa nekk di doxal.
Projet bi.
Déglul rek ma wax la. Kii dañu bëgg a jaxase.
Jaxasew ñu. Man Magam jëmm laa.
Yaa ngi dégg? Man nangu naa nee naa la weeru koor wi yëpp fii laa koy oore ba ki nga xamante ne moo nekk si suuf nee naa ko mu jëli bagaasam yëpp dem.
Waxoo dëgg.
Si fajar gis nga maa moom. Xulli sax defuma
Si fajar, si fajar nan ngay jëlee jigéen diriyanke bu toy noonu nekk ak moom si biir néeg si weeru koor takkoo ko takkaale ko ab nekkaale ak moom yow nga ne yaa ngi woor.
Baa nga waxee la loolu deñ wax naa ko mu jëli bagaasam dem kii bu mu ñu jaxase.
Dinañu jaxase de parce que yow juboo Cuun i taxu laa ragalal Yàlla jullit tey defi fi jullit.
Man yow kii da la liggéey.
Yuux yi si pindib teen bi nag ñi amul baag a ko waral na nga fexee am baag.
Yow de da nga am ak may rek. Yow mii kay bàyyi.
Man daal
Yow toppal fële.
Baax.
Waxuma ak yow.
Da nga sañ a wax ak man.
Waa kañ Ah mani.
Boo waxee man ma ñuus la léegi.
Mani.
Tout de suite.
Mani bu fi nekk di coow si koor.
Maaleykum salaam.
Maa ne soxna si wàcceel sa dàll yi sama moquette jullukaay bi waaye yow tamit.
Sëñ bi jéggal.
Gal ma.
Kii lañ fase.
Yéen a ngi waxtaan.
Waxtaanuñu.
D'accord.
Waxtaanuñu.
Thioune, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Dama fi ñëwoon nag pour wax la ne la man deretu góor mooy daw sama yaram. Dàq bi nga ma dàq tey du ñaar. Ci kër nga ma fekk, indi ma ci kër, ma génn ci kër laay dellu. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yow boo ma soxlaawee manoo bàyyi ba ma wàcc nga di ma fekk Si may nawle nga may fekk.
Fii laa la koy waxee. am na yoo Xamante ne buñ ma yebee sax yow yaa tax.
Ma ni.
Waaye na la leer ne dootul man. Man mi dootul man.
Soxna si.
Caabi baa ngi nii.
Soxna si, soxna si, yow laay waxal. Andil.
Caabi baa ngi.
Andil caabi ji.
Jox ko borom kër.
Ba ma fiy dugal fekkeew leen.
Waa, da nga may déglu.
Taxawal, toogal nga ànd.
Déedéet, déedéet, da nga may déglu.
Àndal ak dal, toogal.
Da nga may déglu ma wax
Ma ne nga toog. Déggoo ma de.
Toogal rek ba xam lu mu lay wax.
Dama ni nga déglu ma, ma xamal la lu kubéer di jariñ si ndaa. Dama ni caabi ji kii nga koy jox moomul caabi ji, sama kër la. Ameloon na ma 9 mois yoo xam ne du fii, moom xam na, man xam naa. Bu la indee fii nag takku la takkaalew la nga naan kan danga ma jëli sama kër ndey sama kër baay ak deretu gor laa yor. Yoroo deretu gor, boo yoroon deretu gor doo nekk ak kii takku la di fanaan ak yow ba asamaan si.
Yow it bàyyil boog bu ma la amee nit ku ñëw nga wax.
Da ngay tëj sa gémmañ, tëjal sa gémmañ.
Ah.
Andil samay caabi.
Déedéet, na jël.
Jële caabi.
Wala yow répétition nga bëgg ba ma koy jox fekkeew leen.
Caabi ji.
Waaw, bàyyil mab lo.
Jëlal caabi ji.
Jàppal.
Jëlal caabi ji ci yow.
Dooma dàq.
Tegal caabi sama.
Eh.
Ma ne dooma dàq te xoolal na la leer ne néeg ba nga ma dugaloon, xoolal rideau laa fa bàyyi. La fay bagage yëpp yóbbu naa ko.
Jël nga bagage yi.
Waaw, dama ko mérité.
Eh, dafa ndànk.
Yéen tamit bu leen pamte pamte kii. Waaye Bu leen ko pamte pamte.
Dafa ndànk rek. Soxna si.
Bàyyi leen kii.
Sëñ bi, sa loxo.
Ba ma ne.
Ma ne.
Bañu ma ko ba Bañu ma ko ba teesee soutien la wax.
Sa loxo, sama yére bi, sa 50.
Eh, di quand bu leen pamte pamte kii.
Du dem, du dem, bañu eh.
Eh.
Waaye doo wax ci kii.
Ma ne
Kii lan lay def nii?
Ñaari ponkalum góor tiim jigéen di ko def nii.
Ma ne doo dem.
Yéen seen yaram du
Doo dem.
Doo dem.
Ma ne nga siggi ma.
Ma ne
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Waaw, ma ne nga siggi ma yow.
Ma ne.
Xajal ma, damay toog.
Kottal, jàppal ndigal, kottal ndigal.
Wuy ma. Du lu leen leer ngeen bëgg. May leen ma ma toog.
Waaye yow ñii lu ñuy def nii?
Kaay toog, toog.
Wéy.
Ma ne bàyyi ma. Bàyyi Ma ne na bàyyi ma toog.
Da nga toog wala doo toog?
Ay yow, yéen xam ngeen yëpp, yéen da ngeen foog ne yéen da ngeen maa ëpp doole. Ngeen nekk ay ponkalum góor rek ngeen bëgg nekk fii di bërëx bërëxee sama kaw.
Si down.
Asi.
Ngeen ni mel ni ay dinosaures yu xiif.
Si down, si down.
Ñii kay dañ xiif. Niñ la koote nii dañ xiif.
Yow di ma ne ñi ñi.
Yéen seen yaram du daw yéen.
Yow.
Yow lu yow kii lu la dal rek yow.
Yow lu ma dal yow la yow. Yow yaa gàddu ak yow, yow cuun jarul nga may xool. Yow ma ni boo sa bëñ.
Boo waxaatee rek doon leen.
Boo waxee bëñ bi lay dindi sa bëñ. Yow yaa bon waa yow sama kër. Fii Dëkkam.
Yow ñemeñ nga may lex yi de. Ñemeñ nga sumay lex yi.
Dëkkam.
Waaye yow.
Dëkkam, dëkkam. Te jël bunt bi bu kenn génn, maa ngi ñëw. Soxna si, na nga def? Dafa am koy seet?
Non, non, maa ngi ci appartement bi.
Ah, yow yaa ne fii ci première bi?
Maa ngi appartement bi.
Ah, man de xam nga xaw ma leen. Babacar Saka moom ngeen di jëflanteel, moo tax man xaw ma ñi ne ci appartement bi, du ma lijjanti dara. Maa ngi ci kaw, su ma fi nekkul maa ngi samay activité. Ana sëriñ bi?
Ay yow, ma amu si.
Ah.
Amu jëkkër, célibataire la.
Ah.
Ni may gisee nii.
Waaw.
Ci kër yi paa rek laa bëgg nag.
Ay ñaan nga nangu sonal borom.
Nga ni ma.
Man la xaali buuri jaam ñi.
Xaali buuri jaam ñi.
Ah.
Sa tur bi neex na de.
Yow amoo dara dara dara?
Alhamdulilah, célibataire bu mag la.
Ah. Lenn de dinaa la ko xamal, wokkatu bu dajee gestu la.
Nga ni ma.
Fii maa ko moom. Terrain bi maa ne woon ñaata, ciment bi maa ne ñaata, suuf si maa ne ñaata, ba keroog mu jóg. Lu ma fi waxul du fi am. Léegi nag moom, ah, mu ngi noonu. Man yow laay wër. Sa teint bii nag bul ko bàyyi, bul ko bàyyi tey, bul ko bàyyi suba.
Incha Allah.
Nekk ci, bu laal akaña, bu laal pokoleer, bu laal toptin sel, gisuma daal bu sa der bi daal bul jaay sa ngor. Bàyyi noonu, man daal lii neex na ma.
Loolu laa koy bàyyi.
Tur bi sax?
Tima la.
Sama xol bee sedd galase na. Ni nga koy waxee neex, Tima, Tima. Waaw, ni nga ne tur bi naka nan la?
Tima. Tonton, bàyyi leen waay.
Yéen àjjana di ngeen fa dugg, da ngeen a baax ci nit ñi, rawatina ñun mag ñi. Léegi nag dinaa la fay sa bor. Bis ni ki tey bul ko wax nit.
Fii dootoo fi fay.
Ay tonton, ku la bàyyi?
Maa ko moom. Bu ko wax ba, bu ko wax Saka, bu ko wax Masamba, bu ko wax Mademba. Fii yëpp daal man maay borom. Doo fay dara.
Kon bàyyi naa fay ni.
Bu Saka ñëwatee, ne ko waxal ak seen nijaay, fay naa ko rek, noppi ci.
Ay waay, léegi.
Maa la ko defal. Déet ma ne fóonante bi du wees. Dégg nga, doga ngoo gi di bëgg a jot.
Ay loolu ak laa.
Déedéet, yi fi saay saay yi maa ngi ak moom.
Nga ni ma.
Je n'ai mille ay walis laa ci yor ba mu fees. Yi fi saay saay bu ne maa ngi ak moom. Boo ci bëggee dinaa la ci jox ba nga doy. Na saxal dara.
T'inquiète, sama appartement daal mooy nii.
Waaw.
Wala heure boo fi bëggee ñëw, ñëwal.
Ah.
Su baax ngoon nag, guddeeg bëccëg.
Utal nemmali rek, ut sa ànd bu ndaw.
T'inquiète, yëpp ngi ci biir, jaajal yéen yëpp.
Ah.
Léegi rek mooy jox sa numéro.
Waaw.
Boo fi ñëw rek.
Waaw, noonu ngay def. Bu ko defee, lu mu guddi guddi nag moo ma gën.
Maa ngi fi.
Bàyyi ba guddi ba damay di sëy.
Incha Allah.
Nga jox ma, woo ma, ma ñëw. Soobee Yàlla. Lu ma lay may, ma Kiroot laa lay may wala caaya.
Heure bu baax bi la sax. Dafa xuuxal jëg. Merci.
Boo mooy kii di géej gi say loxo lay mujjee yow.